Waaw, yëg-yëg bi moom yëg-yëgu tiis la, yëg-yëgu naqar la, ndax Oustaz Aliou Ndao ku ko xam xawoon ko jege, wax dëgg Yàlla nga gis mission bi nga xam ne ci la nekkoon. Wax dëgg Yàlla kooku bu génnee àdduna dana am tiis ak naqar wu yëg ci sa xol. Waaw, ndax moom dafa nekkoon nit koo xam ne mission am ñun ñëpp xam nañ ko, mooy defar doomu aadama, jàngal nit ñi, yar leen, jox leen jikko yu rafet. Loolu moo nekkoon liggéeyam. Waaw, te itam yar na ay nit, wax dëgg Yàlla inculqué leen jikko yi nga xam ne ak mission bi nga xam ne moom la yoroon, jox na ko ay nit ñu bare bari sax ñoo xam ne ñooñu xam naa ne incha allah lépp luñ mën danañ ko def pour mën a wéyal mission boobu nga xam ne ci la oustaz nekkoon.
Ñu xam ne musiba mi metti na trop, choc bi metti na, mais nañu muñ te Yàlla tax. Ku nit ku dëggu la woon, lu mu nekk mu nga ca, ragalu ca kenn, gisu ca kenn ku dul Yàlla. Dafa dëggu woon digganteem ak boppam, digganteem ak boromam, digganteem ak nit ñi. Boobu mooy jikko bi ma gën a marqué ci ustaas, dëggu. Nit ku dëggu la woon, lu mu nekkul nekku ci, waaye lu mu nekkit mu nga ca nag.
Waaye mu nekk góor gu jàmbaare, nekk nit Yàlla, nekk ku bëgg diine, ku bëgg lislaam. Kooku daal tey moom la ñu seede ci moom, di wax ne ñun ci loxoom ci lañ jàngee xam-xam, ci loxoom lépp luñ xam ak néew ci loxoom lañ ko xamee. Dem bu métti bi. Ñaareel bi ci topp mooy téye bu yàgg bu nga xam ne moom lañ ko téye woon. Loolu moom man bokk na ci lu nga xam ne moo gën a métti ci man. Man naa ne sax bis bii nii tey ñun dañuy nangu lépp, xam ne Yàlla mooy ñëw ak ndogalam, waaye loolu bokk na ci. Ndax tey oustaz keroog ma déggee ñu ne tëdd na, ma xamoon kan mooy oustaz Alioune Badara Ndao ci kàttan ga ak bëgg diina ga, nekk nit koo xam ne sportif la woon, doon entraînement pour feebar yombutoon ko, nekkutoon lu ko yomboon. Ñun ñu nekkoon moom xam nañ ci dara. Moo tax buñ déggee ñu ne tëdd na rek lañ jàmm du am. Man sama jëm bopp, man ma déggee ñu ne tëdd na, man njort naa ne jàmm du am. Ndax nit koo xam ne mosoo xam tëddam, bu tëddee rek da nga xam ne kii kon métti na. Ba tax na daal tey ñun daal suñu xol yi fees na, métti na.
Muy nit ku baax, muy nit ku jullite, muy nit ku yaatu, muy nit ku mën a muñ, muy nit ku lewet, muy nit ku mën a uf njaboot. Ku ko jege woon laa lool, ndax lu ëpp 30 at ñu ngi ànd. Waaye ci wàllu jaamu Yàlla ak jikko, néew da nga gis doomu aadama mu mel nii moom. Daanaka wax ci moom sax day xaw a jafe lool ci ñi ko jege, ndax boo waxee ñetti baat wala ñeent sa xol mën naa tooy lool, bi nga wax xëj na nga wax kàddu yoo xam ne du yell. Waaye imaam ci wàllu jaamu Yàlla, imaam ci wàllu jikko, daanaka néew na nga gis ku mel ni moom. Kon mission bi nga xam ne moom la ko borom bi jalla waala dénkoon, bay na ci waaram ba xëy wàcc. Waaye nag bàyyi na fi ay njaboot goo xam ne njaboot gu yaru la, njaboot gu baax la, njaboot gu nangoo liggéey la, waaye njaboot gu jaamu Yàlla la.
Wa amma Oustaz Aliou Ndao, dundam neenul, nekkuloon di dund pour boppam abadan. Kaana ya'iisu linnaasi jami'an, mu ngi doon dund pour ñëpp. Di dalil mboolem jikko yu rafet diggante nit ak nit, Oustaz am na ko.